Almuxtalifin alqaimina ala alkitabi wa sunna, waaye wa taswaddu wujuhul kafirin almuxtalifin alqaimina ala albidai wal ahwa. Maanaam ñaari firin yi sorewul. Abdullah Ibn Abbas dafa ne tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bidaa. Kii mu ne tabyaddu wujuhul muminin, ahli sunna ñooy al muminun. Maanaam kee dafa ne ñi toppoon sunna seen xar kanam day weex tàll yawmal qiyaama buñ jógee. Kii ne ñi gëm Yàlla la, ñi gëm Yàlla ñan ñooy ñi gëm Yàlla? Ñoo ñi topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo tepp Alxuraan sunna. Fale mu ne wa taswaddu wujuhu ahlil bidaa, ahlil bidaa yi xar kanam yi ñi sosoon bidaa day lëndam. Fii mu ne wujuhul kaafiriin wal muqimina alal bidaa, xar kanamu yéefari ak ñi nga xam ne ay bidaa lañ doon dund ba dee ci bidaa ga. Defe naa sorewul. Kon nag soo bëggee sa xar kanam bokk ci ñi leer yowmal qiyaam, toppal alquran, toppal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Junjoon naa ko démb. Yàlla nee na yawma laa yuxzi llahu nabiya walladina amanu maahu. Kon da ngay topp yonent Yàlla Muhammad, nga bokk ci ahlu sunna, nga doog a mën a ànd ak moom yowmal qiyaam. Yàlla ne bés boobu duma gàcceel Muhammad mukk. Yawma laa yuxzi llahu nabiya walladina amanu maahu. Gis nga amanu bi doyul, mais maahu da ngay gëm Yàlla ba pare nga ànd ak Muhammad, nga ànd ak moom ci sunnaam. Maanaam ni ngay pratiquer sa diine nga teg ko ca na ko Muhammad doon pratiquer. An yakuna amaluka taabian lima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax shurutu qabulil amal ñett yi ñoo ci gën a am solo. Charte yi tax Yàlla nangu nit ki jëfam, ñett yi ñoo ci gën a am solo. Condition yi bu dajee rek jëf ji valable, Yàlla daal di ko nangu. An yakuna mimma shara Allah, jëf ji na nekk lu Yàlla yoonal. Li ngay def ne fekk ne lislaam a ko diglee. Maanaam bu ñu la laajee lan moo tax nga def lii,